Waaw, ndax yonent bu ñëw saxal nga ne aj farata la, wax nga ko saw xeet pour jottali rek kàddug Ibrahim gi nga xam ne Yàlla moo aar kàddu googu ne Ibrahima wooteel, man danaa tas woote bi ba ñépp jot ci. Bokk na ci ngëneel yi maam Ibrahim am, moo di ne moom moo njëkk a dugg néegu góor, li ñuy tuddee xarfal, ñu ko njëkk a def. Moo tax am na ca ngëneel gu rëy. Looloo tax itam mu nekk sunna ci képp ku di jullit, war nga dugg néegu góor, sunna la ci yow. Soo ko deful sag laab des na. Teewul ne nag am na ay yonent yu ko jiitu yoo xamante ni Yàlla may na leen ñu judduwaale tabarkàlla dugg néegu góor, mu mel ni mayu Yàlla la ci ñoom. Bokk na ci suñu maam Adam ak yonent Yàlla Shiith ak yonent Yàlla Nuux ak yonent Yàlla Idris ak Huud ak Salih ak Shuayb. Bokk na ci itam suñu sang bu baax bi di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom dafa judduwaale dugg néegu góor. Loolu soo demee ci téere siira yépp bind nañu ko. Sidi Xaaj Malik Si way ko ci Xilaasu Dahab fi siirati xayril arab ne: wa id ataa kaana masruuran yuqaalu wa makxuulan kama kaana maxtuunan bila alami. Nee na yenent bi bi mu juddoo, nee na fekk na préparé nanu ko ci biiru waajuram ba defar jumba xam. Nee na bi mu juddoo dafa judduwaale jumbax bu wér boo xamante ni tabarakallahu amul benn gaañu gaañu, amul dara. Nee na itam bi mu juddoo fekk na tusngal nanu ko tusngal yu rafet, tabarakallahu, mu mel ni dañu ko waajale tabarkalla ca àjjana ba noppi mu soog a gane si àdduna. Niki noonu itam bi mu ganesee àdduna, maanaa bi mu juddoo, fekk nanu ko itam mu dugg néegu góor. Loolu teraanga bu ko Yàlla defal la, waaye jiitu woon na itam ñu defal ko Aadam, defal ko Chiis, defal ko Nuux, defal ko Huut, defal ko Saalix. Waaye nag fii suñu maam Ibrahima jaar, ñii ñoom jotuñu fee jaar. Moo tax ñu ne waxtaan wu rëy dox na diggante suñu maam Ibrahim ak Yàlla mi ko bind, ndax araada Ibrahimu an yataraqa min ilmi alyaqin ila ayni alyaqin. Suñu maam Ibrahim dafa dem ba am xemmemteefu, dégg nga, jóge ci xam-xamu yaqiin, dégg nga, jëm ci li ñuy tuddee aynul yaqiin. Xam nga mag ñi dañ ne ñetti xam-xama am. Xam-xam bu njëkk bi ilmul yaqin lañ koy wax. Xam-xamu ñaareel bi aynul yaqin lañu koy wax. Xam-xamu ñetteel bi xaqul yaqin lañu koy wax. Ilmul yaqin ci misaal moo di ñu ne la dee am na, nga gëm ko, waaye mësuloo gis ko dee. Kon ci ilmu rekk nga yem, àggaguloo ca ayn. Aynul yaqin, gannaaw ba nga xamee ne dee am na te mësuguloo gis ku dee, léegi nag doom ji nga jur dee na, nga yëngal yëngal, yëngatuwul, gisatuloo mu noyyi, nga teg ko 2 fan 3, gis yaram wi commencé yàqu. Kon yow léegi yaa ngi ci aynul yaqin, ndax gis nga ku dee. Waaye ba tey rek sa xam-xam des na, ndax xabaar nanu la nga xam, gis nga. Léegi nag ba des te mooy xam-xam ba gën a wér, mooy yow ci sa bopp nga dee. Su boobaa nag àgg nga ci xaqul yaqin. Ñu ne nag suñu maam Ibrahim xam na ne Yàlla am na, moo di ilmul yaqin.
Xam na itam ne dekkal am na, mu di ilmul yaqin, xam na ko ndax Yàlla wax na ko, waaye mësagul a gis fu Yàlla di dekkale. Mu bëgg a toxu nag ci ilmul yaqin jëm ci aynul yaqin, te moo di Yàlla wan ko nu ñuy dekkale. Mu waxtaan ak Yàlla ne ko: dama bëgg nga wan ma nooy dekkale. Loolu la Yàlla di nettali ci Alquran, di ko wax yonent bi ne ko: wa id qaala Ibrahimu rabbi arini kayfa tuxyi almawta qaala awalam tu'min qaala bala walakin liyatma inna qalbi. Yonent bi, Yàlla nee na ko: fàttalikul ba Ibrahima dee wax ak man naan ma: yow sama boroom, wan ma naka ngay dekkalee way deeñi. Nee na ba ma laaj ko sax ne ko: ndax xanaa danga gëmul? Mu ne ma: axa kay, gëm naa, waaye dama bëgg rekk àgg ci aynul yaqin ndax sama xel, sama xol gën a dal. Ñu ne inna al masalata min Ibrahim lam tu'rad min jihati shakk, walakin min qibali ziyadati al ilm bil ayaan, fa inna al ayaan yufiidu min al maarifa wa tumanina ma la yufiiduhu al istidlal. Ñu ne laaj bi Ibrahima laaj Yàlla wàllu dekkal, nee na du dafa am sikk ci ne Yàlla mënul dekkal, déedéet. Dafa fekk ne dafa bëgg rekk dollee ko xam-xam ci jàkkaarloog, dégg nga, dekkal Yàlla di ko def. Nee na ndax li ñu la wax nga jàkkaarloog moom ci ngay gën a ëppee xam-xam aku kóolute ci loo xam ne dañ la ko tegtal rekk mu yem ci wax. Mu mel nii kon suñu maam Ibrahim, laaj boobu mu laaj Yàlla ne ko dama bëgg nga won ma nu ñuy dekkalee, du laaj bu ñàkk teggin ci digganteem ak boroomam. Diingatu ko, amul dara lu muy sikk ci ne Yàlla mën naa dekkal, waaye dafa bëgg a dolleeku rekk ci xam-xam. Gannaaw ba Yàlla xamee loolu xam gu wér, ca la wax Ibrahim ne ko: fa xud arbaatan min at-tayr fa surhunna ilayk, thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a, thumma ad'uhunna ya'tinaka sa'ya, wa'lam anna Allaha azizun hakim. Yàlla ne ko: jëlal ñeenti picc. Ñeenti picc yooyu nag, boroom xam-xam yi wuute nañu ci, ndax soo demee ci Abdullah ibnu Abbas, nee na piccum xarnuuq la ak taawus ak xamaama ak diig, mu di séq. Ñeenti picc yi la: picc mu ñuy wax xarnuuq ak picc mu ñuy wax taawus mu di jàmm jóob, ak picc mu ñuy wax pitax ak séq, ñu gën ko miin ci ganaar, ganaaru séq. Loolu la Abdullah ibnu Abbas wax. Su ñu demee ci Akrama, Akrama nee na picc yooyu xuraab la ak taawus ak xamaama ak diig. Nee na piccum baaxoñ la ak jàmm jóob ak pitax ak séq. Waaye gisuñu ci Alquran fenn fu mu tuddee turu picc yooyu pour leeral ko, xanaa kay lii rot ñu nangoo ko ci làmmiñu boroom xam-xam yi. Moo tax Yàlla ne suñu maam Ibrahim: jëlal ñeenti picc nga rendi leen, suqi leen, daggate leen. Su ko defee nga jaxase seen yàpp ba mu jaxasoo, nga seet ñeenti montagne. Am na ñu ne ñeenti montagne la, mais am na ñu wax ne juróom-ñaari montagne la. Nga tibb sëq teg ci montagne, tibbaat beneen sëq teg ci montagne, ba montagne yi daj. Gannaaw ba mu jaxasee seen yàpp, jaxase dunq ya, jaxase yépp, Yàlla nag ne ko soo ko defee ba noppi, Nga woo leen ci seen tur. Nee na soo ko defee de, danañu la wuy si ñoom ñépp. Danaa la wan itam ni may dekkalee ba nga xam ko xam gu wér, mu di aynul yaqin ci yow. Loolu tax suñ maam Ibrahim def loolu ko Yàlla wax: rendi picc ya, suqi leen, jaxase dunq ya, jaxase yàpp ya, daggate leen daggate yu sew. Nu mu gën a compliqué rek, noonu la ko defee. Am na ñu ne ba mu leen rendee, dafa téye seeni bopp. Waaw, téye boppu ganaar fii, téye boppu jàmm jóob fii, téye boppu pitax, téye boppu baaxoñ, boole ñeenti bopp yépp téyel ko boppam. Yàpp yaag dunq yaag yooyu nag la jaxase, séddale leen montagne yi. Waaye ba mu ko defee, mu daldi woo ne: "Yow baaxoñ bi, ñëwal." Nga gis la baaxoñ bi moom yépp, la cay dunq mu ngay naaw di fekkante, la cay yàpp mu ngay naaw di fekkante, la cay deret mu ngay naaw di fekkante, ba baaxoñ ba daj, bindam yépp mat, bopp bi rekk a ci des. Mu waaxu wut ci Ibrahima. Ñëw ba Ibrahima xam ne lii piccum baaxoñ la, mu jël boppu seq gi bëgg ko monte ci baaxoñ bi. Baaxoñ bi bañ, ne ko def junj bu koy wan ne loolu du sama bopp, sama bopp laa soxla. Mu jël bopp pitax bi, mu bañ. Mu jël bopp jàmm jóob bi, mu bañ. Ba mu jëlee bopp baaxoñ bi nag, ca la nangu mu monte ko ci. Yàlla dekkal ko ci saasi, mu mel na mu meloon, dara manqué wu ci. Picc ma daal di fëggatu yël bu taxaw fële. Mu woo séq, la cay dunq fekkante, la cay deret fekkante, la cay yàpp fekkante yépp, Ibrahima di jàkkaarloog moom ba lépp mat, bopp bi rekk a ci des. Mu waaxu dëtmal si Ibrahim. Bi mu ñëwee moom itam essayé na jël boppu tabarkàlla pitax, mu bañ. Mu jël bopp jàmb jóob, mu bañ. Ba mu jëlee bopp séq nag, ca la nangu. Tabaarakallaahu, ba mu ko ca tegee, mu yem ci sëkk. Yàlla dekkal ko, léppam mat. Tabaarakallaahu, mu daldi waaxu moom itam yël bu taxaw fële. Mu def noonu picc yépp ba picc yépp mat. Moo tax Yàlla ne ko: "Waalam, na nga xam yow Ibrahima ne anna Allaha, niki Yàlla, azizun, mooy aji not ji lépp, lépp la man, dara tewu ko, xakimun, mooy ki xereñ ba lu mu def muy yem ñépp." Moo tax loolu kéemtaan bu rëy la woon ci Ibrahim. Suñu maam Ibrahim, Yàllaa ko baaxe wan ko xam-xamu malakuut ba mu amee ca xam-xam boobu ñuy wax al yaqin. Mu mel ni wax ne xam-xamu yaqin boobu moo di xaqiqatul imaan, ndax dañ ne al yaqinu huwa xaqiqatul imaan. Yaqin mooy dëgg-dëgg ngëm, bu ci nit àggoo rekk ngëmam des na. Moom la Yàlla wax ni: "Wa kadalika nuri Ibrahima malakuuta alsamawati wal ard li yakuna min almuqinin." Waaw, yaani li yakuna min ashaabil yaqin. Kon Yàlla la soob mu baaxe Ibrahima xeeti xam-xam yoo xam ne ca la amee garaat bi ñuy tuddee yaqin. Moo tax dikk na ci xadis, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: "Alsabru nisful iman, wa shukru nisful iman, wal yaqinu huwa al imaanu kullu." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ngëm, nee na muñ mooy genn wàllu ngëm. Waaw, muñ mooy genn wàllu ngëm. Nee na itam sant Yàlla mooy genn wàllu ngëm. Nee na itam yaqiin, te moo di am kóolute ci sa boroom, nee na moo di ak ngëm nag. Boo dee seetuk ngëm, nee na moo di am yaqiin. Xam nga ki muñ sax genn wàllu ngëm la am, am lu mu dese. Kii sant Yàlla genn wàllu ngëm la am, am lu mu dese. Waaye ki am yaqiin moom mooy ki am ngëm gu mat.
Moo tax soo delluwaatee ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ngi wax ne assaxaau min al yaqin wala yadxulu naara muuqinun. Yonent bi nee na tabe, nee na tabe ci yaqin la bokk. Nee na itam képp koo xam ne àgg nga ci garaatu yaqin, nee na doo dugg safara mukk. Waaw, lu tax mu ne tabe ci yaqin la bokk? Xam nga alal dafa sax ci xol. Képp koo xam ne àggaguloo ci al yaqin, soo dee joxe boo dee joxe ci sa alal da ngay calculer. Waaw, ku àggagul ci yaqin, soo dee joxe da ngay calculer. Waaye ki àgg ci yaqin daf koy leer ne lu mu joxe Yàlla remplacer ko leneen. Loo joxe rek Yàlla indi leneen lu ko ëpp. Moo tax ñoom buñ dee joxe, tabarakallahu, ñi am yaqin buñ dee joxe duñu calculer, parce que dañu am ngëm gu wóor ci seen boroom ni lii ñuy joxe pertuñu ko, yiw la wu ñuy denc ci seen bàmmeel. Beneen bi ci des itam, la Yàlla denc ci ay ci magasin ci wërsëg mu ëpp li ñu joxe, te bu ñu joxee Yàlla dana indi leneen remplacer ko la ñu joxe. Moo tax ci jayshul usra, ci xare Tabuuk, Seydina Abu Bakrin radiyallahu anhu, boo xoolee li mu gënee Omar ibnul Xataab du dara, ndax lépp lu mu def Omar def na ko. Waaye li nit di gëne nit ci xol lay nekk, ci degré gëm Yàlla yi la. Waaw, waaye nit mën naa julli nga julli, mu woor nga woor, nga joxe azaka mu joxe azaka, lépp. Waaye nag nit ki lay jox julleem valeur mooy fa xolam toll ca Yàlla, lay jox azakaam valeur mooy fa xolam toll ca Yàlla. Xam nga am na koo xam ne su dee génnee azaka daf koy def ak mbégte, ndax xam ne ni li muy joxe Yàlla la koy jox. Mais am na koo xam ne bu dee génnee azaka xolam a ngay añ añi, ndax bu dul woon ak nit ñi sax du ko génnee. Et pourtant ñoom ñaar ñëpp ay jullit leen, ñoo bokk même action bi, mais nag degré ngëm yu tolloowuñu, looloo tax pay ya du tolloo, garaat ya du tolloo. Ci jayshul usra, Seydina Abu Bakrin radiallahu anhu, yonent bi daf ne ku ne na nga la nga maanaam ku ne daf ne na nga indi participation bu am solo. Keroog Omar ibnul Xataab daf ne li Abu Bakar di mën a joxe yépp ak li xolam di rëy yépp ci Yàlla, tey moom dana xam ne danaa jéem a wujjanteeg moom ba tolloog moom wala ma raw ko. Mu dem xaaj alalam, indi genn wàll gi, toog di xaar Abu Bakrin. Moom foog na ne def na ndam lu rëy. Bi Seydina Abu Bakrin ñëwee, moom dafa jox yonent bi la mu amoon. Yonent bi ne ko: "Loo bàyyi kër ga?" Mu ne ko: "Yàlla laa leen bàyyee, bàyyiwuma fa dara. Xanaa Yàlla laa leen bàyyee, laa bàyyee njaboot gi, dépense suba sax bàyyiwuma ko fa." Loolu moo di al yaqin. Tabe googu nekk ci Abu Bakrin ba mu mën a jël léppam joxe ko, kooku su amuloon garaatu yaqin du ko mën. Waaw, su amuloon garaatu yaqin du ko mën. Lool garaat boobu nag moo nekkoon ci suñu maam Ibrahim. Moo tax ñu ne suñu maam Ibrahim bokkoon na ci kéemtaan yi gën a rëy ci moom, moo di ne bu xëyaan amul gan du kontaan, du bég. Balaa bég rek am gan teral ko, teraanga gu ñépp di coow nag. Loolu bokkoon na ci jikko yi nga xamante ni jikkoom yu kawe la. Cëru Yàllaam rëyoon na lool, ndax doy na cër rekk may xaritu Yàlla, Yàlla nangu ko, loolu doy na cër. Waaye cëru Yàllaam lim doon rëy rëy yépp, bis ñaan na Yàlla ne ko: "Li ma may ci maqaama, may ma ko ci wilaaya, dama bëgg may googu topp sama njaboot. Lu ma jur rekk baax, lépp baax rekk, sama lépp baax." Yàlla ne ko: "Wilaaya dama koy jaay, wilaaya dama koy jaay." Moo di ne moom doone rek tabaarakallaahu sama doom yépp ay nekk ay waliyu, ma nangul la ko. Sa doom yi ku ci farlu pour nekk waliyu, ma def ko waliyu. Waaye ku ci farluwul nag, yàccaaral yem ci rek sama baay Ibrahima wala sama maamay Ibrahima di ndamoo loolu rek, ma teg la fële ni yàkk bu na xari. Ña nga xamante ni nag ñoom dañu teg njureel ga fëre, jël jikko ji, jël diine ji, jëfe ko, ñooñu nag bu boobaa danaa leen def waliyu, Def leen yonent comme nii ma la ko defee. Moo tax ba Ibrahima waxee ne rabbi wa min dhuriyati, Yàlla daf ne ko laa yanaalu ahdi alzalimin. Sama bàyyi baax te yow baaxuloo du tax nga baax. Waaw, ndax sa baayu baax, sa baaxu baay teg ko fële, wut sa mbaaxu bopp. Waaw, moo tax baay bu bon du dara, du gàcc. Baay bu baax du ndam. Xam nga luy ndam? Yow ci sa bopp nga fexe ba baax. Loolu la Yàlla wax suñu maam Ibrahim ne ko laa yanaalu ahdi alzalimin. Mu mel ni Alquran tuddul fenn génnuk àdduna ak suñu maam Ibrahim, waaye nag soo demee ci Tawreet, ci al isxaax al xaamis wal ishrin, ci safaru takwin, wax neen ne suñu maam Ibrahima dund na 175 at. Loolu la dund. Tabarakallahu, Yàlla nga ko mayoon nag ñaari doom, moo di Isxaaqa ak tabarakallahu Ismail. Kon mu mel ni mbokk yi, waxtu wi dab nañu. Kooku moo di suñu maam Ibrahim, moo di abul anbiya, moo di Ibrahima xalilullah, mooy ki Yàlla gërëm, tabarakallahu.